Kan moo woote tey? Est du Dias?
1 million 500 la.
Lu mën a am daal, làmba ngi nii, cin la daal ba nga xam day bax, amul ruq ba nga xam ne day set. Fu woote rek ñoo nga fa pour dëggal. Dañuy demaat 2S.
Waaw, Baye.
Ku ne xam ne Baye Ndiaye woote journée des espoirs, tëgg combat bi nga xamante ni ñëpp bëggoon nañ ko, mu war a dox si diggante Ama Neex ak ki nga xamante ni mooy Talfa. Mais combat yi ñu si composé, Ndiaga Doole war na fa bëre ki nga xamante ni mooy Zambala. Combat yi ñu fa boole, Fils de Balla war na fa bëre ki nga xamante ni mooy Caatu Yoof. Combat yi ñu fa boole, ki nga xamante ni bu ma juumul mooy, comment dirais-je, am na beneen mbër bu war a bëre waat si combat boobu, journée boobu noonu. Fils de Balla la, Caatu Yoof, Ndiaga Doole, Zambala. Am na beneen combat bu si amaat.
Ordinateur.
Ordinateur, déedéet, ordinateur. Am na beneen combat bu si amaat si affiche bi.
Waaw, mais ma yaakaar ñoom ñëppay ñëw.
Ñoom ñëppay ñëw tey. Tey ñoom ñëppay ñëw. Xaaral ma xoolaat affiche bi bu baax a baax. Su ma ko xoolee xam kan moo si toppaat. Baye Ndiaye, Baye Ndiaye, Baye Ndiaye.
Ndeysaan, ñi ngi noonu, présentation des lutteurs, Dougar Peul ak général bu Malika. Ay waa, dégg ma naan général bu Malika, dégg nga. Dougar Peul ay booy Malika.
Mais fii Sidi Diop moo koy way tey.
Booy nañ dem.
Dañuy dem.
Booy nañ dem.
Sidi Diop ñoo ngi ñëw, dañuy dem.
Naroon naa toog waaye nañ dem.
Naroon nañu toog, mais Sidi ñu ngi ñëw.
Ndeysaan, ñi ngi noonu. Naroon naa toog waaye nañ dem. Si day yëngal, day yëngal. Si day yëngal, day yëngal.
Day neex.
Day neex waaw. Ndeysaan, ñu ngi noonu.
Ahmed booy mi day bëre, fàtte woon naa ko. Arara la ak ki nga xamante ni mooy Agowa. Agowa nag mbëru Yoof la, mais doomu day Ahmed la. Ñoom ñaar ñu nekkoon fi.
Mais suñ copain.
Waaw, ñoom ñaar ñu nekkoon fi. Bachir.
Bachir ñëwal kaay.
Bachir moo tëgg combat bi may wax nii.
Waaw.
Le 21 bii moo ko tëgg, moom Bachir mi moo tëgg combat bi.
Bachir ñëwal.
Sa journée bi laa doon wax léegi nga egg si. Ñëwal ni.
Aja, liñ doon wax léegi, Bachir, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Fatma, di nuyu axlu làmb, di wax ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli jën, sant suñu ñaari waay, ñu ngi sant Michael Fora mi nga xam ne moom macha Allah dafa jóg rek pour jàppale ñu, di ko sant, di ko ñaan gudd fan ko ànd ak wér ak wér le, di sant tamit, di gërëm la communauté de Diamaguène Sicap Mbao et de Fora tamit, ci waan Diacksao ci lañ bokk, di jërëjëfal encore tamit Fallou Ndiaye. Waaw, moom kuy jàpp ci Bachir Production la.
Macha Allah, le 21 décembre mu nekk journée boo xam te ne ñëpp ñu ngi koy xaar, journée des espoirs. Maa ngi koy wax sànq ne mardi incha Allah Meda moom mooy def face à la presse, mercredi ki xam mooy Siteu bu Ngor. Mais mu nekk combat espoir yu neex, gis nga Mbaye Tine dina ci bëre ak ki nga xamante ne moom mooy Karbala, combat espoir yu neex. Combat yooyu nan nga def ba décroché ko?
Waaw, affaire yi moom yomb na woon, yombul quoi, parce que peut-être mën naa ne rek grand combat moo yomboon quoi, mais yeneen combat yi stop moom dañ ci doon daw ba sonn daal. Mais alhamdulilah, comme Yàlla def na ne monté nañ ko, incha Allah, te très bientôt mooy journée, parce que dans 15 jours incha Allah mooy journée bi. Ñu war a jëm ci signature bi incha Allah vendredi le 12 fii ci arène nationale incha Allah.
À partir de 15 heures.
À partir de 15 heures mu war a nekk benn signature bu gàtt parce que temps amatul. 15 heures, 18 heures. Avant loolu nag, comme ni nga ko waxee, incha Allah le mardi Dame Junior war na def point de presse.
Face à la presse.
Voilà, face à la presse. De même que tamit le mercredi Siteu war a def tamit aussi face à la presse.
Bu fi xajee Mbaye Tine def ko ak ki nga xamante ne moom mooy.
Karbala, effectivement, voilà, mu nekk incha Allah mu nekk benn journée d'espoir daal, parce que boo xoolee non seulement Dame Junior, Siteu bu Ngor dañ def grand combat bi, am Karbala bu Tëngéej nga xam ne bu jógee Tëngéej yëpp dañ koy topp, ak Mbaye Tine borom Géejawaay, ñu andi encore dun bu Faas, mu nekk révélation.
Sama doom ji.
Voilà, ñu boole koog jak Jokkel. Effectivement, ñu andiwaat Sey Jàmbaar à la septième position, nga xam que ni kon journée bi saturé na.
Bachir baay Bachir posé yooyu.
Waaw.
Kii du Day jékki-jékki rek na ma fan ma sama xel am na ci lu mu nekk, ma ne ko lan la, mu génne affiche.
yooyu nga dajale taf.
Xam nga gars yi dañuy yaakaar ne ah Bachir kese la, par contre du Bachir, maanaam mën naa ne ah le staff de Fallou Ndiaye dañu ci liggéey lu am solo, muy yow mi Fatma, macha Allah, depuis toujours ñu ngi ciy déggante. Fatma Dia def nga ci liggéey bu intéressant, ñu la ci sant tamit dina la gërëm. De même que Badou Mbaye tamit jàpp na ci lu baax, jàpp na ci bu baax a baax. Waaw, ñu leen sant daal, di leen ci gërëm bu baax ndax jàpp ngeen ci, voilà.
Mu nekk combat boo xamante ni dina am ay surprise yi ci am.
Effectivement, waaw, lamb ji moom mu nekk benn journée bu nga xam ne moom y aura pas mal de surprise, parce que loolu maanaam ñun moom dañoo ñëw pour andi suñ contribution ci lamb, waaye dañoo ñëw tamit pour dolli ko. Di waxale au passage que ne journée boobu dañ ciy delloo njukkal président Malick Ngom, donte nag fekkante wuñu ak moom ci affaire yi wala boog yàgg na yàgguñ ci yëf yi, mais gis nañ travail ndax on était des amateurs avant ñuy nekk promoteur. Macha Allah, mu yàgg di liggéey ci làmb lu am solo. Voilà, Arara bu Sokone ak Agowa ñu war cee bëre. Effectivement, su doon suñu sago dañ koy def mu nekk cinquième combat, mais journée moo xaw a xat, moo tax du mën ko. Moom moo nekk le deuxième combat, parce que non seulement doomu say kii Thiatou Jolof dina bëre doomu Yoff à la sixième position, ñu am doomu Jokkul ak Jël Dem cinquième position, Mës bu Grand Dakar war cee bëre Salañ Salañ quatrième position, ñu am troisième position Garbase bu Guédiawaye war cee bëre Petit Zarko. Agawa bi muy wax nii moo war a bëre Arara bu Sokone, doomu Sokone bi. Waaw, noonu la demee. Ñu amaat Piku bu Fora ak Thione Seck bu Walfadjri. Voilà, noonu laa la composé. Incha Allah bu ñu ci jógee di waajal encore tamit suñu deuxième journée nekkaat le 21 mars, mu dox diggante Kirikou Ndandi Fall, mu dox encore diggante Sendiane Junior ak Jeex Jàmm aussi, ak yeneen combat lu mel ne Alpha 2 doomu Tëngéej bi war cee jàmmaro encore ak Jokkel.
Ma ñaanaale ci Boy Waalo ak benn boy ñu naan Ama bu Tëngéej.
Bul fàtte ne sa doom ji ca lay bëre, muy am géant. Ca lay bëre, am géant, incha Allah ca lay bëre. Waaye yow Fatma, du ma ne yow, maanaam yéen Ndiaye production, Gaston, ok, Bachir production, seen Bachir la. Yéen loolu ci bëgg, incha Allah moo ci am. Ñu ngi leen sant, di leen gërëm, di leen jërëjëfal.
Ndeysaan, Bachir production mu nekk espoir boo xamante ni combat bi tam Kewel Info ñoo koy kii en direct.
Waaw.
Muy combat boobu ñu war cee ànd maa ngi yow, Serigne.
Waaw, macha Allah, yow ñu ànd si lépp. Man comme li ma wax gars yi rek, man structure Ndiaye production laa bokk, muy Kewel Info, man fa laa bokk, parce que ki fa ne gérer Kewel Info sama yaay la. Mënu ma wax lu may bañ si àddina. Su ma soxla fu ma mën a soxla, may ànd ak yow demal la, parce que loolu Yàlla moo def ñu seq man ak yow. Loolu ñun mënu si dara. Kon man si Ndiaye laa bokk. Kon donc plateau bi naka ñëpp a xaar te xam ne dañuy bëggalante ak ñoom comme ni ñuy bëggalante ak ñoom gën a ki nga xam mooy Dame Junior ak Ama bu Yaraax, bëggalante ak ñoom diggante Mame Balla ak Anaconda, noonu la ñuy bëggalante ak ñoom si yeneen plateau, incha Allahu rabbi.
Waaye ñaari xale yaa ngi ci digg géew bi, bañ simee ko merewuma ci kenn seen état physique.
Macha Allah, doo mere kenn parce que ñoom ñaar ay adversaire de taille nañu te dañoo tolloo. Di la wax ne Ahmed nee na mi ngi ñuy bàyyi xel léegi, bu làmb ji jeexee dañuy déggante ak ñun, Ahmed. Ahmed bu Agowa.
Ndeysaan, kenn du moom. Kenn du moom.
Waaw, ñu ngi ñuy bàyyi xel, daa xaw a jàpp, mais nee na bu làmb ji jeexee léegi dina déggante ak ñun. Nit ku baax la, ñoo ngi koy ziar bu baax a baax. Mais ñaari xale yi mënoo leen xeeb, mënoo leen mere, parce que ay adversaire de taille nañu, dañoo tolloo te ñaari gaynde la ñu boole, ñaari vainqueur la ñu boole, ñaari technicien la ñu boole.
Ndeysaan, waaye toj na nen ba.
Ba toj tojul.
Ñaari xale yaa ngi Noonu.
Nen ba tojul de. Tojaan na ko.
Dugaar Toj na.
Tojaan na ko, tojul woon.
Mais ñoom ñaar ñëpp ci victoire lañ jóge.
Ñoom ñaar ñëpp si victoire lañ jógee, waaw, ñoom ñaar ñëpp si victoire lañ jógee.
Ndeysaan, mu nekk journée Ouzin production, Serigne.
Ndeysaan.
Tey nekk dimanche 7 décembre, il fait 18h11, grand combat de la soirée. Ñaari xale yaa ngi ci digg géew bi, muy ki nga xamante ni moom mooy Boy Malika ak Dugaar kër bu Géejawaay.
Dugar Pël bu Géejawaay, bàyyi ko Géejawaay, bokk école de Balla Gaye 2, ki nga xamante ni mooy Boy Malika, jóge Malika, 100% Malika yëmbal bi ñoo ko dar dal di ko indi fii nga xamante ni mooy arène nationale. Tey jii di le 7 décembre, date à retenir. Attention, Ouzin production moo ñu woo, moom mi doon tëgg mercredi, tey dimanche la ñu woo tëgg combat espoir, combat ndaanaan, combat guerrier. Ñaari xale yooyu noonu ma farma si géew bi, arbitre bi ngi wax ak ñoom li lamb bëgg ak li lamb bañ. Pare nga? Mu ni waaw.
Consulté ay juge am.
Ko pare nga? Mu ni waaw.
Laaj na ñaari mbër yëpp ba xam pare nañ.
Coup sifflé.
Arbitre sifflé na, il fait 18h11, Serigne.
18h11 minutes.
Zene Boy Malika Moo ñu woon ginnaaw.
Boy Malika. Dugar ngay kabar.
Dugaar moo ñu woon kanam.
Lan lay waaj a julli moom Dugar?
Ak lu mënti xew, ñaari xale yi ji ngi bëre, waaw.
Eh, Dugar xeex na, dañuy Non, ko bàyyi.
Ay attaquant lañu. Waaw, Dugaar.
Dugar
Boy Malika ña ngay xeex, ña ngay xeex, raak raak.
Dugar Boy Malika.
Raak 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 raak, ba doomu daan du am. Lay la xëy la Dugaar daan na ko. Waaye Dugaar daan na Boy Malika.
Boy Malika.
Daan na ba bës ko.
Dugar daan na Boy Malika.
Daan ba bës ko.
Boy xale bi.
Jël bu rëy.
Nee na la daa mën a bëre.
Bu amul benn werante.
Nee na la champion la.
Vite fait.
Nee na la gaynde la.
Et bien fait.
Nee na la ndaanaan la.
Waaye Dugaar nee na moom la.
Géejawaay la dëkk.
Waaye Serigne, demal ngay indi Dugaar.
Fan la jëm? Réglel Dugar foo jëm?
Serigne, demal ngay indi Dugaar.
Réglel.
Serigne, demal ngay indi Dugaar. Laa ilaaha illallaah, jëli bi rëy na.
Dugaar nee na na Bulldozer ñëw. Dugaar nee na na Bulldozer ñëw. Laa ilaha illallah.